Moustapha Niang Bio, le tradipraticien, borom garab yu efficace yaa ngi noonu, jox la garab yi, jox la consigne bi ba noppi, jox la durée. Ma ne lii de ku mënul du ko def. Da nga am problème mu hémorroïde externe wala interne, demal seeti Moustapha Niang Bio. Da nga bëgg augmenter poids, ventre plat, maanaam sa biir dafa rëy nga bëgg mu wàññeeku, nga bëgg jël poids sans effet secondaire, problème sexuel, ñi nga xam ne dañoo amee chute de cheveux maanaam leel, demal nga seeti Moustapha Niang Bio. Lépp lu nga xam ni dafay métti doomu aadama, dawal seeti Moustapha Niang Bio mi ci traitement yu efficace yi. Ma ni la mu làmboo yëpp ci ay traitement mënuma ko lim, xanaa mosal leen ci as tuut kay. La ca des mu bàyyi ba ngeen yëggal seen bopp. Ana ñi nga xam ne ndoxum siti da leen sonal, daw leen gaaw ci Moustapha Niang Bio. Yow mi am ballonnement, looy xaar? Jëlal numéro bi gaaw, defal 76 379 71 29, 76 379 71 29. Bu fekkee yaa ngi Touba, mën nga dem ci garage Daaru, boo composé numéro bi incha allah fi nga nekk ñu fekk la fa. Yow mi nga xam ni nekkuloo Touba, jëlal numéro bi gaaw, mën nga ko woo su la neexee itam mën nga ko contacter via WhatsApp. Fu mën a nekk ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi yépp, Niang Bio dina fexe ba nga jot sa garab, expliquer la ni nga koy jëlee tranquillement. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, yéex ñàkk la, képp ku fi jàmbatati rek daf la neex, ndax Niang Bio la solution est là.
إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. نجوا من السخاء والإفلاس.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare ci ajjuma ji, di ñaan suñu borom defal ñu jàmmi àdduna ak ju àllaaxira. Tey nag lii ñu indi mooy gàllaaju kër. Képp koo xamante ne nii Yàlla dogal na nga am kër, moo xam pàkk la boo bëgg a tabax wala kër goo xamante ne nii dafa àgg ba noppi, nga bëgg sunu borom defal la fa jàmm, defal la fa sutura, aar la ba seytaane ak lu yàqu du fa dugg, ba pare kër gi nekk këru barke, na nga bind lii may wax. Da ngay bind 100 bismillaahi rahmaani rahim, benn faatiha ak suuratul xadri, mu nekk benn téere. Nga bindaat 100 bismillaahi rahmaani rahim, benn suuratu faatiha ak benn suuratul fiili, muy ñaari téere. Nga bindaat 100 bismillaahi rahmaani rahim, bind benn faatiha, bind benn suuratu xuraysin, muy ñetti téere. Nga bindaat 100 bismillaahi rahmaani rahim, bind benn faatiha, bind benn suuratul falax, mu nekk ñeenti téere. Juróomeelu téere bi nga bind 100 bismillaahi rahmaani rahim, benn faatihatul kitaab ak benn suuratu naas. Benn bu ci nekk nga tëjee ko salaatu ala nabi. Benn bu ci nekk nga def ko ci benn pot bu tëju, suul ko. Bu ci nekk benn rek, bu ci nekk nga suul ko ci, maanaam nga suul ci koñu ñeenti koñu kër gi ak diggu kër gi. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga def gàllaaj gi ci sa kër, sunu borom dana def kër googu nekk kër gu barke, kër gu mucc ci ay seytaane, kër gu mucc ci ay defkatu lu bon, kër goo xamante ne nii këru jàmm lay doon, incha allahu rabbi. Waaw, képp ku ci jot na nga partagé ko, ndax yi bari ci kër gi, yi nga xamante ne day xew ci kër gi, yooyu dafa bari lool. Te ba pare tamit gàllaaj yooyu day tax njaboot gu nekk ci biir kër juboo. Waaw, day tax ñu juboo lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.